Jikkoy ñaaw yi am, jikkoy parparloo, jikkoy rey ay nit, rey xoolal fan yi ay xale la ñuy rendi. Am na xale bu ñu doon bëgg a rendi, xuma Dakar xuma Thiès, dañ ko bëgg a rendi ba daanaka buy gi xaw naa dagg. Ay xale la ñuy rendi, jibarkat yi dañ ko digal, indil ma bëtu xale bi ma def la milliardaire, jaral na la ko. Indil ma bopp xale bi ma def la milliardaire, nga nekk ministre, nga nekk député, jaral na leen ko. Sabbih isma rabbika al a'la alladi xalaqa fa sawwa walladi qaddara fa hada walladi axraja al mar'a. Mbokki jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni Yàlla cant ñeel na Yàlla ci tawfiq bu ñu defal tawfiq ñu mën a woor weeru koor ba mu jeex. Boobu nga xam weeru koor weeru barke la. Yàlla subhanahu wa taala moom ki moom bind, wala woon xalq, mooy ki bind, waaye mooy ki am nguur, mooy ki nga xam ne mbir yépp moo ko moom, te ci lépp ci Yàlla lay dellu. Ginnaaw ba ñu dee, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, wa lillahi alhamdu. Ñoo ngi seede ne amuñu kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk koo jaamu du jur ay duma yoonu xiyaam, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ñu ngi seede ne amul kenn koo xam ne ci moom ku ñuy jëlee jaamu Yàlla, ku ñuy jàngal lu ñuy jaamu Yàlla ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad boobu Yàlla ko yónni ci ak njub ak diine dëgg. Ñoo ngi koy, ñu ngi julli ci moom, di sëlmal ci moom, di ko ñaanal moom ak ay sahabaam ak ay soxnaam ak képp ko xam da ngaa jaar ci yoon jub ba bis penc. Mbokki jullit yi, bis bii bisu feet la. Bis bii woor ko dafa xaraam, bisu lekk, bisu naan la. Ndax gis nañ ko Sénégal, gis nañ ko Kaolack, gis nañ ko Bambey. Kon nag woor tey jii di ci woor tey jii dafa xaraam. Tey jii bisu lekk la, bisu naan la. Mbokk jullit yi, Yàlla defal nañu weer wi muy weeru feet, weeru mbégte. Yàlla def na, defal nañu ko mu nekk sha'ira min sha'air islam, nekk symbole ci symbole l'islam yi. Waaye symbole la ci topp Yàlla, symbole la ci saraxe, symbole la ci qiyaamu layli, symbole la ci mbaax, symbole la ci téye sa làmmiñ. Ndax koor li mu doon jàngale mooy rek jëfe ndigal, bàyyi tere. Loolu la doon jàngale. Li la Yàlla mayoon nga di ko def ci bëccëgu weeru koor, Yàlla la kaay ma dugal la benn école formation boo xam ne yow li ma la daganaloon laa lay araamalal ci bëccëgu weeru koor pendant 30 jours. Boo ci génnee rek mën a dem. Su boobaa la araamoon ci yow doo ko def, ndax li daganoon yow bàyyoon nga ko. Loolu la koor bi jëm. Mbokk jullit yi, Yàlla neen ci Alquran: yuridu llahu bikumul yusra, Yàlla dafa bëgg ci yéen yomb yomb, waaye wala yuridu bikumul usra, bëggul ci yéen jafe-jafe. Diine ji diine juste milieu, loo yëkkati mu diis bokk ci diine ji, loo yëkkati mu diis rek bàyyi bokk ci diine ji. Yomb la. Yàlla moo ñu bind, xam li ñu arrangé, xam na ni lu ma leen sant man ngeen ko. Seytaan ay bàyyiwul rek, mais lépp luñ Yàlla sant, Yàlla xam ne mën nañ ko. Moo tax loo téye rek mu diis rek bàyyi, kooku bidaa la. Moo tax nga gis ci naafila weeru koor yi ñu naan tey lii ngay def, tey lii ngay def, lii ngay def, te loo xam ne amul cosaan ci sunna, yonent bi xamu ko, sahaaba yi xamuñu. Am na benn maire bu ne man de tey naafila bii du ma ko def ndax dafa diis, damay xaar ba suba, ndax suba ñetti Lixlaas rek la, bii nag dafa diis trop. Gis nga, Bu doon dañoo jëfee 11 rakka bi ñu yonent Yàlla Muhammad digal, loolu ñëpp ko mën. Te loolu c'est universel. Boo dee ba Makka, dem Médine, dem Égypte, dem France, Angleterre, Espagne, lelo fépp loolu la ñuy def. Dafa yomb. Waaye diine joo xam ne li xew fii xewul fe, xamul xewul fee, du diine universel. Diine ji diine universel, diine juste milieu la, diine globalité la, diine global, diine ji lépp la ëmb. Mbokk jullit, Yàlla mu ne wala tukmilu iddata, ngeen matal idda bi mooy 30 jours wala 29 jours, wala tukabbirullaha, ngeen kabbar, ngeen màggal Yàlla, ala ma hadakum, ci li leen Yàlla jubal, laallakum tashkuru, ndax ngeen sant Yàlla. Julit noonu fa Yàlla, mbokk julit. Bu neexoon Yàlla dañuy juddoo fële Amérique, tudd ay Paul ak Jean Paul, wala ñu tudd ay yeneen i tur, du ñu judd ci bàyyi, du ñu judd ci yaay yoo xam diine. Mais xool ñu ni Yàlla dafa ne Sénégalais ñu judd ci papa julit, yaay julit. Wallahi la ilaha illa, amul xéewal bu gën a rëy xéewatul islam. Ni'matul islam, amul xéewal bu gën a rëy. Dañ ko sant bu baax a baax. Wala la'allakum tashkurun, ndax ngeen mën a sant Yàlla. Moo ko jullit, xam ngeen ni bis bii dañu war a sant Yàlla. Lu tax ñu war a sant Yàlla? Mooy Yàlla daf ñoo teggil, daf ñoo teggilil, teggi na corona. Maanaam ni mu grave woon garaawul woon, ni mu meloon wàññee ko mu baax a baax. Loolu ñu ko sant Yàlla subhanahu wa taala. Loolu leçon la boo xam war, leçon boo xam war nañ cee jël leçon. Covid 19 ci qualité ak talat. Covid 19 moo gàllankooroon mbooleem déplacement yi ci wàllu jaww ji, jéeri ji, géej gi, kenn mënu woon a dem fenn. Ndax benn feebar boo xam ne Yàlla ñu pune, Yàlla ñu pune, moo ñu sanctionné ndax teguñu ko fi ñu ko teg, fi ñu ko war a teg. Yàlla suñu indilee feebar, indil ñu musiba, te loolu amuloon, nañu tuumaal suñu bopp. Suñu diggante suñu borom moo des. Liñ koy bokkaale daa bëri ci àdduna bi. Dañoo génne loxol Yàlla ci système bi, mooy laïcité, muy faslu diin anil xayaa. Mu ne nañu teqale lépp loo xam ne diine la, nañ ko génne suñu dund. Yàlla toogal fee, sa yoon nekkul sa affaire yi, bàyyi ñuy doxal. Yàlla wan leen may kan, indi corona. Corona di digle di tere ñu koy def. Corona mujj dafa mujj nekk Yàlla. Corona muy digle ñuy def, muy tere ñuy bàyyi. Joxe loxo jigéen, joxe loxo jigéen boo xaraam, ci corona la ko gaa yi bàyyee ñu bëri bëri bëri. Akolaat jigéen ci corona ko la ko nit ñi bàyyee. Loolu mooy lan? Yàlla dafa indi, boo ragaloon Yàlla, Yàlla indil koo ragal te doo ci mën dara. Ñaata milliards lañ ci dépensé? Corona bi taxawal na mboolem activité diine, sociale, société bi, mooy activité société bi, économie, politique, culturelle, lépp luy activité corona bi arrêté na ko ci benn jamono boo xam ne kenn yëngul. Dem Dakar sax problème la, dem Kaolack problème la, dem Thiès gii da ngay dem fii ñu wutal la autorisation, pour gii boobu nga dem fayee ko, da ngay dem gendarmerie ñu wutal la benn autorisation nga dem fayee ko ji. Ndax Seydi corona, monsieur corona moo tere woon dem Dakar, moo tere woon dem Thiès, moo tere woon jàng yi ak gàmmu yi ak màggal yi, kenn ndax mi wàll daa gaaw. Ñëpp bàyyi ko, ñu tëj jàkka yi, tëj jumaa yi, Màkka ñu tëj Màkka, kenn demul. Ci histoire musul xam lii, tëj Màkka, tëj ay jumaa ay 3 weer, 4 weer, kenn julli fa, du julli àjjuma, du julli mbooloo pendant ay 4 mois, 5 mois. Histoire musul xam lii. Waaye nag ñoo tooñ Yàlla, Yàlla puni ñu. Bis bu ñu tuubee delloo ci Yàlla, Yàlla delloo ko, delloo ko. Mbokk jullit, corona dañoo jàngal leçon boo xam dootuñu ko fàtteti. Kon Yàlla cant ñeel na la ci ni nga yëkkatee feebar bi ci société bi. Ndax corona bi rey na ay malaayiin, malaayiin mu malyana, rey na ay millions nit, rey na leen. Li dee Europe, dëkk yi sedd yooyu, kenn xamul ñaata la. Ay fosse commune lañ doon def, di ay fosse commune, dañuy gas rek suul, ndax mënu dem nañu ba mënuñoo maîtriser nit ñi dee. Mbokk jullit, xam leen ni Sénégal société bu am diine la moom Sénégal, waaye sulukaat munxarifa, jikko yàqu na.
Sénégal. Jikko yoo xam ni li ñuy def dafay wuuteeg diine islam, wuuteeg sharia, wuuteeg valeur yi suñu maam yi amoon, muy ngor ak dëggu. Jikko yi dem na, jikko yi ñaaw yi am, jikko yi parparloo, jikko yi rey ay rey rey. Xolal fan yi ay xale la ñuy rendi. Am na xale bu ñu doon bëgg a rendi, xuma Dakar xuma Thiès, dañ ko bëgg a rendi ba daanaka buy xoo naa nag. Ay xale la ñuy rendi, jibarkat yi dañ ko digal: indil ma bëtu xale bi ma def la milliardaire, jaral la ko. Indil ma bopp xale bi ma def la milliardaire, nga nekk ministre, nga nekk député, jaral na leen ko. Saltige di leen ko sant mooy jibarkat yi. Moo tax pune yi am na ay xam dañ doon daw ndax dañ mu ñoom la ñu ciblé. Xam nga lii garaaw na, mbokk jullit yi. Dem nañoo dem ba feebar société bi, feebar bu grave la, muy feebaru yaramu neen. Jigéen ñi gis nga la ñuy sol, sama kër ak seen kër ñoo ci bokk yam. Xool leen li jigéen ñi sol, da ngay sol ba mel ni solo yére. Xool leen góor ñi li ñuy def peew, sol lu seere. Xool leen mbokku jullit li ndaw ñi nekk léegi, expert lañ koy xawma lan. Léegi da ngay carte, da ngay carte, doo sonnate, da ngay toog sa kër rek, yor sa ordinateur wala yor sa portable, télécharge benn jeu boo xam ne dañ ci am ay millions. Yenn saa yi nga am, yenn saa yi doo am. Te loolu yàq am réew. Am réew li koy doxal mooy liggéey, mais du carte. Lépp loo xam gañ perte la rek xaraam la. Yàlla ne innamal xamru sàngara, wal maysiru ak jeu de hasard, wal ansaabu mooy tuur yi, wal azlaamu ak gisaane. Yàlla nee na rijsun sobe la min amali shaytaan, dafa bokk ci jëfi shaytaane, fajtanibuuhu, sori leen ko, laallakum tuflihun, ndax ngeen mën taxe. Soo gisee kuy naan sàngara, kiy jouer PMI wala kiy carte, bu ma saboote koy naan sàngara, ñoo yem même carte, même aaya bi xaram, sorewuñ ñoom ñaar. Bul reetaan bu yow bu fekkee da ngay carte, bu fekkee kuy jouer PMI, bu ko reetaan, yaa moom yéen a yem même aaya bi dafa xaram. Ba ko jullit yi, Yàlla nee na zaaral fasaadu fil barri wal bahri, nee na yàqute gi feeñ na ci jéeri ji ak géej gi, bi ma kasabat aydi naas, nit ñi ñoo ko fàggu, nit ñi ñoo ko def, ñoo ko fàggu. Yàlla nee na la yuziqahum, ngir mu musal leen moom Yàlla, baada alladi amilu, lenn ci li nga xam ne jëf nañ ko. Yàlla waxul ne mu musal leen li ñu jëf de, kon ñëpp lay rey, mais nee na lenn baad alladi, lenn li nga xam ni amilu jëf nañ ko, laallahum yarji'un, ndax ñu mën a dellu ci Yàlla. Moo tax Yàlla indi corona bi pour ñu mën a dellu ci Yàlla. Dem naa dem ba fi ñuy fecceeg, fi ñuy hôtel yeeg, fi ñuy naan sàngara, jigéen ñi jaay seen bopp, ñëpp dañ ko tere woon. Ñëpp tuub naan nañ jàng kaamil, nañu jàng alquran, nañu moytu, nañu nangam. Ah, Yàlla subhanahu wa taala wuyu na suñu ñaan, Yàlla ko jëli ba faw. Mbokk jullit yi, war na ci ñu dénk bépp jullit, jullit bu ndaw la wala jullit bu mag, góor wala jigéen, xaakiman aw maxkuman, mooy Macky Sall président ak ñun ñii, lu ñu war, lan la ñu war a dénk moo di lii la ñuy dénk ku mel ni Macky Sall président ak ku mel ni Oustaz Medoune nekk citoyen, mooy bi tamassuk bi kitaab wa sunna, ñu jàpp alquran ak sunna. Moo tax Yàlla sàkku ñu indi ñu fi alquran ak sunna. Ñaareel bi mooy Yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, yéen ñi gëm topp leen Yàlla ak yonentam ak ñi nga xam ne ñu ne méngi seeni mbir, mooy borom xam-xam yi ak buur. Yàlla nee na fa in tanaza'tum fi shay, soo leen amee ay jafe-jafe, xuloo am, malentendu am diggante ay nit, Yàlla nee na farudduhu ilallahi wa rasul, Delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Soo leen ko delloo ci Yàlla ak yonentam rek, problème bi réglé wu. In kuntum tu'minuna billah, bu dee gëm ngeen Yàlla, gëm bis bu mujj ba, loolu mooy gën a leeral mbir mi mu leer. Mbokk jullit, ñaareel bi mooy bi taxqiqi tawxidillahi taala fi rububiyati wa asmaa wa sifaatihi wa uluhiyatihi wal bu'd an shirk. Deuxième point bi mooy xaakiman wa maxkuman, moo xam président la, moo xam ñun citoyen la, ku nekk war nga dëggal tawxiid, nga am tawxiid ci Yàlla gi moom gim la moom, ak jaamu gi nga ko war a jaamu, ak turi Yàlla yi nga di ko bàkk, ak melokaani Yàlla yi, ak sori bokkaale nag. Ndax Yàlla kat moo wax ci Alquran ne: wa laqad uxiya ilayk wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Yàlla nee ne yow yonent bi, déeyoon naa la. Yàlla yonent bi déeyoon naa la, waaye déeyoon naa ñi la fi jiitu woon ci ay yonent. Daal di jàkkaarloog yonent bi ne ko la in ashrakta, soo bokkaale ay Muhammad. Yonent bi du bokkaale, ñun lay waxal, ñun lay waxal. La yaxbatanna amaluka, sa jëf yëpp day yàqu, day seppeeku, ndax bokkaale dafay yàq jëf. Mu teg ne wala takunanna minal xaasiriin, di nga bokk ci ñi perte, di nga bokk ñoo xam ne bu ñu dee dem safara. Mbokk jullit yi, troisième bi mooy bil iltizaami bi arkaan islam wal iman wal muxaafada ala sha'air diin wal uxuwa al islamiya. Moo di ñu am discipline, ak discipline ci ponk l'islam yi, ponk ngëm yi, sàmm diine ji, sàmm jikkoy l'islam. Ñeenteel bi moo di bi taazimi taala, ñu màggal Yàlla subhanahu wa taala, màggal ash-sha'air, symbole l'islam yi, wa thawabit ak diiniya, mooy li nga xam dafa sax ci diine du changé, ñu màggal ko. Wal muqaddasat al islamiya, mooy lieux saints yi l'islam wax dafa sell, lu mel ne Alquran, lu mel ne Makka, Médine, Baytul Maqdis, yooyu ñu téye ko bu mu baax. Mbokk jullit yi, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala Sénégal am al amn, muy sécurité ak dal. Loolu nag responsabilité, responsable ñëpp la, maanaam masuliya, loolu ñëpp ñoo ci am responsabilité. Fekk ñu fexe Sénégal am amn, am sécurité, am istiqrar, dal, loolu ñëpp la war. Allahumma salli ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokki jullit yi, nañu góorgóorlu bu baax ci réseaux sociaux yi. Dabtul aqwaal, ku ne téye ak maîtrise ci li ngay wax ak li ngay jëf, ak sori nag reetaan nit ku am diine, wala nga koy wax baat boo xam ne, wala nga koy jox kàddu goo xam ne, wala nga koy tudde tur boo xam neexu ko, ak ñaaw njort, ak di agent secret wu, ak jëw. Ab jullit du wor, du fen, du gàccal kenn. Araam na ci jullit deretam, diineem, irdam mooy yaramam ak alalam ñu koy laal. Alquran ne wa taqu fitna, ragal leen fitna, ndax laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, ñax wow dina lakk tooy. Bu fitna ñëwee, du ku ko def rek lay laal. As-sa'yu ila wahdatil muslimin, ku ne da nga war a dox ci jullit ñi nekk benn. Mais pour ñu nekk benn, fokk ñu bokk ay masadir, ay référence, muy Alquran, sunna, qiyaas, ijma. Lii la ñu war a bokk. Lii bu ko ñëpp bokkoon rek, nekk def ñu nekk benn day yomb. Waaye ku ne am na koy way. Kullun yuxanni bi laylaahu, Ku ne am na koy roy, maanaam ku ne am na fooy jëlee. Loolu nag mooy indi problème bi. Ku ne am na fooy jëlee, ku ne am na koy déglu. Jullit nag ku mu war a déglu Yàlla ak ab yonentam. Mbokk jullit yi, ñu góorgóorlu ci jéem a nekk benn te bañ a indi lépp luy teqale. Xalaat Yàlla nee na wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yàlla nee na ngeen ngoy ci guumu Yàlla gi, bu leen teqale ko. Yàlla mu ne wala takunu kalladina tafarraqu wa ixtalafu min ba'di ma jaa'ahum al-bayyinat wa ulaika lahum adabun azim. Yàlla nee na bu leen mel ni ñi nga xam ne muy juif yi ak nasaraan yi, bu leen mel ña nga xam ne dañoo teqale ko wuute seen diine ginnaaw ba leen dëgg leeralee, ginnaaw ba leen dëgg dëkkee leer nañ. Yàlla neen ñooñu teqale ko, ñooñu am nañu mbugal mu tar. Mbokk jullit yi, ñëpp war nañu idaana jaraima kiyaan as-suhyuni al-yahudi dida shaabu Palestine. Xam ngeen ni li xew jamono bi Palestine yàgg na de, avec Balfour 1948. Balfour, tubaab yi saay-saay yi ñoo samp Israël. Balfour, Israël 1940 amuloon. 1940 Israël amuloon ci àdduna. 40, 1940. Mais avec Balfour ak Union européenne ak américain ñoo ko samp biir Israël. Ba pare daal koy équipé li ñu naan asliha damar shamil, li ñu naan bombe atomique ak droit de veto ak Amérique moo samp Israël foofu. Israël bu ñu ko bëggoon, bu ko monde bëggoon embargo, Amérique mooy teg droit de veto, wala Chine wala Japon wala Russie wala France. Cinq pays am droit de veto, cinq lañu. Ñu samp Israël, ñoo ko dooleel, ñoo koy dimbali. Amérique pays bi mu, Amérique pays yi mu gën a dimbali ci àdduna économiquement, armement, mooy Israël ak Égypte. Lu tax? Ndax Égypte bu coopéré wul Israël jógee foofu, ndax dañoo dendee. Te Égypte mat nañu plus de 120 millions, bëri xam-xam, bëri doole. Moo tax ñu koy neexal, moo tax ñu coup d'état woon les frères musulmans, ndax ñoom ñoo Israël neexoowuñu. Coup d'état bi ñu si ànd Arabie Saoudite, France, Amérique ñoo coup d'état ak jamono Obama, ñoo coup d'état Égypte, ñoo coup d'état Morsi, tëj ko mu dee ci kaso bi. Sax xam nañu bis bu toogee ba dëgër, Israël dina am problème. Mbokk jullit, réew moomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Makka la jógee dem Baytul Maqdis. Foofu histoire bi am. Nee nañu ay weer lañ koy dox. Buraaq ak yonent bi dox nañ ko ci laps du temps bu gàtt, ñu àgg foofu, fekk fa tous les prophètes. Yàlla dekkal na tous les prophètes. Yonent bi jullee leen, ñu sargal ko, gërëm ko, sant ko, mu dem ci Yàlla subhanahu wa taala, jël fa 50 julli, di ko wàññi, di ko wàññil, di ko wàññil ba mat juróom. Ba muy dem bay sumi dàllam fa Yàlla nekk. Yonent bi dem ne bay sumi dàllam, Yàlla ko bul sumi sa dàll, du ma la wax la ma waxoon Moussa. Moussa dama ko waxoon: yaa Moussa, ixla'na alayk, sumi sa dàll, innaka bi waadil muqaddas tuwa, yaa ngi ci lieu sell. Man du ma la wax loolu, dama laan duggal, yaa gën Moussa. Mu dugg ak dàllam foofa. Julli ñi dañ koo bàyyee kenn. Amérique, Arabie Saoudite waxal ci lépp luy xeex, lépp luy xeex waa Hamas, nga xam ne dañoo bañ ko occuper seen dëkk, nga xam ne ñoom dañu ad difaa anil watan, jihad law na min anwaal jihad, défendre sa dëkk jihad la, boo ci dee rek ma àjjana. Ñu embargo leen. Gaza plus de 10 ans ñu ngi ko embargo, c'est parce que ay bañkat lañu. Loolu dañ war di ñaanal subhanahu wa taala Yàlla, ndax xeex boobu kat ñëpp la waral, ñoom ñoo koy xeex rek bil wakaala, bil wakaala ñoo koy xeex. Maanaam ñun def dañ ñu faa toogal, waaye suñuy ñaan war na àgg si ñoom. Yal na Yàlla woyofal mbir mi. Waaye war nañu tamit yar ndaw ñi ak jigéen ñi, jigéen ñi ndaw, góor ñi ak jigéen ñi ndaw, yar leen ci lislaam. Ñu yar Lislaam, ñu xamal ay jikko lislaam. Yàlla ñan wax nee na ala kullukum raa'in, ñëpp ay sàmm ngeen, te wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ku si nekk Yàlla dina la laaj la nga doon sàmm. Nee na fal amir, président, amir, képp ku jiite, président, ministre, député, ñi jiite gendarmerie, ñëpp Yàlla dina la laaj lañu sàmmoon, lañu yore woon. Yàlla nee na jigéen, góor, ñëpp Yàlla dina laaj lañu doon sàmm yawmal xiyaam. Mbokk yi, sunna wala jeexale sunna, fa sunna mislu alquran fi kawniha waxyan. Sunna moom alquran ñoo yem même équivalence. Sunna moom alquran ñoo même équivalence waxyan, ndax révélation la. Te Yàlla moo ne inna nahnu nazzalna zikra, zikra boobu firiwul alquran, mooy alquran ak sunna. Kon nag Yàlla wax ne wa ma yantiqu anil hawa, du waxe bànneex bakkanam, in huwa illa wahyun yuha, lépp rek révélation la lu mu wax. Kon sunna mooy xujja, mooy référence, mooy aw lay, mooy source, mooy ñaareelu source ci l'islam. Yàlla nees alquran wa ma aataakum rasulu, lu leen yonent bi indil, lu leen yonent bi indil, fa xuzuuhu, ni ngeen ko jël. Waaye wa ma nahaakum anhu, lu mu leen tere, fantahu, neen ko bàyyi. Mbokk jullit yi, képp ku jam xadis, képp ku ŋàññ xadis yonent Yàlla Muhammad, nga ŋàññ sunna yonent Yàlla Muhammad bu sell bi ak ni mu lekke aw lay ci lislaam, jam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jam nga saxaaba yi, jam nga képp koo xam ne jaar nga ci yoonu ci ba bis penc, ci min a'immatil ilmi wa diin, ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañu woon ci diine, jam nga leen, jam nga alquran, ndax sunna mooy leeral alquran karim. Mbokk jullit yi, xam ngeen ni lawla sunna, bu dul woon sunna, lama amkana fahmul quran, bu dul woon sunna du ñu comprendre alquran, wala al amal bi du ñu ko mën sax jëfe. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Yàlla nee na ma wàcce ci yow alquran ak sunna, ak zikr mooy alquran sunna, ngir nga leeral ko nit ñi ci li ñu wàcce ci ñoom, ndax ñu mën a xalaat. Kon alquran daal, mbokk jullit yi, mooy buum gu dëgër gi, dañ ko war a sàmm. Li tax ñu wax lii mooy xam ngeen ni Ahmed Khalifa Niass dafa saaga alquran, saaga sunna, saaga yonent Yàlla Muhammad, saaga jullit yëpp nag, saaga borom xam-xam yëpp, ndax nee na Buxaari li ëpp ci ay xadisam ay fen la, noonu la waxee. Allahu akbar. Ba mu ko waxee, Sénégal fi ay Dakar ñoo fi nekk ñu am xam-xam. Oustaz Mor Kébé nee na naa jàkkaarloog moom ma wuññi awram, ma wuññi ay awram, naa jàkkaarloog moom rek ma wuññi ay awram. Nee na du wax, nee na du def ak débat ak Mor Kébé, ndax Mor Kébé dégg arab. Waaw, moom li mu wax kay ba mu koy wax wax ko ci arab, kon jarul dégg arab. Ba muy wax loolu arab, olof, ay olof yi leer naññ la wax ne hadis ay fen la, Buxaari li mu wax ay fen la, Ibnu Maaja li mu wax ay fen la. Ma ne loolu ba mu koy wax ci wax ko ci lugal arabiyya, da ko wax bi lugal mahalliya, lugal olof yi la ko wax. Kon bu ñu koy tontu dañ koy duut baaraam ci lugal al mahalliya, mooy langue olof. Bu bëggee arab li ñëpp ay dakaatir, ay docteur fi ne ñu am xam-xam, ñu ko mën a jàngal, xamul dara. Wallahi la ilaha illa huwa, billahi la ilaha, xamul tus. Jikko pas-pasu chian la yor. Chian yi ñooy ñi nga xam ne ñooy ŋàññi alquranu karim. Alquran karim ku ci ŋàññi benn xadis, maanaam benn xadis bu wér, benn xadis bu wér ci yonent Yàlla Muhammad, ku ko ŋàññi ab yéefar nga. Xadis la, xadis mooy alquran. Benn xadis bu wér soo ko ŋàññee mujj nga nekk ab yéefar.
Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ñu Yàlla jéggal. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen baalu àq, di leen baal.